Hôpitalu si réew mi ñu ngi toj fii, jaay fii, malade yi génn nañu leen fii, ñii amuñu fu ñu jëm. Maanaam réew mi daal ci jamono ji mu mettee, sànq wax nga ko, ci lañu gis yenn ci suñuy autorité, ñoom ñu ngi fecc. Ñu ngi moom daal ñu ngi bégee. Mais kiñ ci gën a ràññeetle mooy notre première dame Marème Faye Sall.
Boole ci El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf ma nga woon ca biir.
Waaw.
Mais kenn ku ci nekk nag, sa vie sa yow sa yëfi bopp personnel, sañ nga faa def lu la neex nag, mais ak moment bi ñu ko war a defee ak fañ ko war a defee. Je demande juste, est-ce que yoon la première dame sa réew nekk ci ay xat-xat ñu lay taasul ngay fecc? Laaj la bu ma la laaj. Est-ce que loolu yoon la? Ñu bari ñu ngi naan nag du yoon, ñii ne sañ na ko parce que nit la, dafa war a bàyyeeku, dafa war a dund, dafa war a xàppi. Waaw, mais daal ku nekk sa version.
Mais Aliou, xam nga Marème Faye, dañ ne nit la.
Waaw, nit la.
Du noonu?
Nit la.
Dafa war a bàyyeeku, dafa war a def yëfi jigéen, dafa war a ànd ak nit ñi, dafa war a jaxasoo ak ñoom.
Oui, c'est normal.
Mais Aliou, lan mooy nit?
Dikk ci kon.
Hmm?
Ma ne dikk ci.
Lan mooy nit?
Dikkal ci lan mooy nit.
Nit moom lañ ko tuddee nit. Xam nga nit?
Nit lu lëndëm mu leer.
Lu lëndëm nga niit ko, niit li lay niital, lii war nga koo def, lii waroo ko def, lii war nga ko wax, lii waroo koo wax. Loolu mooy nit. Bu dañee si yow, ana nit?
Nee na mooy.
Yaa ngi dégg? Tey jii Ndeye Gueye am na nu muy demee. Xam nga man bërki démb damay jël repère rek. Xam nga tey ba bi ñuy bëreek ñoom ama suma mbër la de, am na wala amul?
Waaw.
Mais wax dëgg Yàlla, Papa Jinne laa faral. Du dëgg? Wax dëgg Yàlla. Léegi ndax Ndeye Gueye day am naqar ma di ci bànneexu?
Déedéet.
Waxal, waxal.
Déedéet.
Mais ko Ndeye Gueye nag, xam nga lan laa mën a def bu fekkente ne Ndeye Gueye dafa am naqar wala yow Aliou nga am naqar? Xam nga nan laa mën a wane grandeur? Ah, ma fexe ba loolu, yaa ngi dégg, si sama kanam ma bokk kook yow. Loolu mooy njiit. Xanaa xam loo njiit Yàlla da koy tànn ci nit ki bi mu nekkee xale.
D'accord.
Xam nga lu tax mag ñi daan dëpp, daan toog si kër gi rek teg benn ndaal wala ñu teg benn siwo? Xam nga ko, fa lañ daan tànnee njiit.
Boo ñëwee tànk.
Tànk naan tuur ñu bind. Mag mi day note. Am na ko xam ne bu ñëwee day tànk lu yem ci moom képp, naan ko daa di tegaat, mu xam ne kii mooy njiit. Mais ñu xam ne dañuy tànk di tuur, di tànk di xëppoo, di tànk di def leneen, moo waral tàccu yi. Xoola, ñun tànnatuñu njiit, ku ñu neex la ñuy tànn.
Tànnuñu par principe, mais dañuy tànn par amitié.
Waaw, xanaa am loo léeg-léeg yow mii amoon nga say xarit yoo daan àndal, am na wala amut?
Waaw.
Man mii amoon naa samay xarit yu ma daan àndal. Ndeye Gueye mii am na xarit yu mu daan àndal. Si suñu biir xarit yi, bu ñu mosaan def benn groupe, am na kuñ doon wax ni yaa ñuy yoral xaalis bi, am na kuñ daan wax ni yaa yor communication bi. Dañ ko daan tànn suñu biir. Loolu day wéy nag di continuer. Lu tax ngeen xool ko ba tànn ko ne ko yow yaa yor communication? Parce que si sa biir xarit yi amoon na ko xam ne da ngeen a gis ni kii dafa mën a wax, ngeen joxoon ko wax yi. Am na ko xam ne bu séddale amee moom ngeen ko daan jox. Mais Sénégal xàmmeewuñu njiit. Xam nga tey première dame, xoola ba mu feccee.
Waaw.
Si laa defar benn vidéo, man dama gis El Hadj Diouf fecc, première dame fecc.
Waaw.
Ma compté député yi, ñoom ëppale wuñu député. Si laa simle ñetti nit. Ah, dama doon def bataille psychologique, dugg si seen bopp pour dànkaafu leen, parce que man dama jàpp ni fecc boobu ñu fecc, am na ku ñuy am kuy ñëw ci ñoom ba pare, moo waral fecc mi neex. Waaw, xanaa am loo fecc nit ki fecc dafa am ndaat saay, fecc mu am ndaat saay ko boroom kontaan na. Mais am na fecc yu amul saay, te seen fecc yi dafa am saay, dafa am saay de.
Ça veut dire que am na lu ñu doon séntu.
Am na lu ñu séentu lu nekk ci seen xoola fecc mi. Boo leen xoolee sax xam ne dañoo fecc, feccantuwuñu. Mais loolu du affaire bi. Xoola kay maa la dara, Marème Faye yàgg na sonn ci nit ñi malaat ak nangam nangam affaire yooyu. Mais xoola ñi tey jii bu ñu musaana fal nit dëgg dëgg dëgg, day jooy xaj ndax liñ ko fal.
D'accord.
Aliou, bu ñu mënoon delloo ñi jiite réew mi, ñu ubbi fa ñu nekk.
Te yomal xiyaam kuy jiiteeti di nga ko waaj.
Wallaay.
Comme yow nanguwuloo yër ci alxuraan yow dara. Yaa ngi dégg? Ku lay wax ñuy wax alxuraan saa bu ñu dajaloo doo leen fa sax gis.
Amuñu seen jot.
Xoolal li ma lay wax lenn la, nga baal ma ci wax bi de. Keroog ba ñu gañee coupe bi ñëw di waxtaan, kenn kuy wax diine rek mbaa kuy ñaan mbaa ñu jóg julli defuñu ko.
Ñuy waaye ñoo fa ëppoon.
Waaw, ba ñu soxlaa coupe bi luñ def aaya bu ne ñu tari ko.
Ñaan leen.
Waaw, gis nga sénégalais boo dajalee ñëpp, boo dajalee fecckat yi daje ñëpp a war a teg. Bu njëkk ba lan lañ daan teg? Est-ce que xam nga grand sëriñ lan moo ko jëmmal? Am na grand sëriñ bu fi nekkoon.
Lu ko jëmmal?
Xoola, dégg naa bu ñëwee, bu ñuy bu défilé bu amee, day ñëw jox waa ji ne ko gros plan, bul cof bul wengal.
Gros plan.
Waaw, jël ma gros plan, du ma dudd turam. Yaa ngi dégg? Xoola, dafa dem ba ñun ñii bu président bi toogee sax ñun ñëpp dañ daan waa naan ana grand sëriñ, grand sëriñ ñëwul. Yaa ngi dégg?
Mu ne ko bul cof bul wengal.
Bul cof bul wengal. Yaa ngi dégg? Xoola, dañ daan indi kenn ku nekk la nga jiite nga teg ko. Mais léegi xoola, nitay ñëw, xoola man maay ñëw de, ñu ne ana fecckat yi, ma ne ñu naan kii de xaritu Ndeye Gueye la, ma naan leen xanaa du Ndeye Gueye, mu ne waaw waaw jarul xaar, def leen li ngeen di def. Xoola loolu rek, loolu laay wax de. Waaye xanaa du Ndeye, jarul xaar, def leen li ngeen war a def, te nga war a indi Ndeye Gueye mu taxaw. Waxa rek ñoom ñii demal nga laaj leen affaire stade bi, xam nga dañ ni ñëpp dañ leen di woo.
Waaw.
Laaj ko moom ba xam woo nañ leen.
Ñoom kenn woowu leen.
Benn nit moo dem pour leen a représenté ñoom ñëpp. Xoolal loolu day tardé lum réew. Ma wax la ko. Gis nga tey ji ma wax la dara, man bi ñu feccee ci laa defar vidéo laa la wax.
Daal di cay wax.
Billaahi si laa defar vidéo ni diw ak diw ak diw ak diw, yéen ke bu kuy wor ci yéen ñooñu kenn dina ci wor sénégalais yi.
Mais man Jimbori du ma sori ci wax boobu, ah, parce que xam nga lu tax nit la, première dame nit la.
Mais nit ak.
Waaw, nit ak dëgg la.
Waaw kay.
Mais dañuy sant yàlla, dañuy sant yàlla bu baax, parce que yàgg nañ fi am ay njiitum réew seeni jabar gisuñu leen ñu def lii, mais moom elle est pure sénégalaise. Bañ na ko ba doo ko gis sax mu sol ay yére tubaab, foo ko fekk suñu yére culture rek lay sol. Du dëgg, am na droit nag mu manifesté wu, parce que xew la, xewu doomam la.
Moom bàjjan la ci waat.
Bàjjan la, te bàjjan mooy baay.
Ah, d'accord.
Comprendre nga, bu ñu jaawalee vie privée jàmbur ak première dame, comprendre nga, man foofu laa xalaatee quoi, bu ñu jaawalee vie privée jàmbur ak première dame.
D'accord.
Moom elle est naturellement comme ça, te day dimbali doomu aadama yi nag, dëgg rek la yàlla bëgg. Day dimbali doomu aadama yi, ñu bari ñu jalis jël na leen yóbbu leen bitim réew ñu faj leen, ñu bari jël na leen en charge. Donc kon bu ñu xalaatee foofu, am na droit ñuy takk doomu rakkam xaw magam mu dem manifester wu, am na droit, loolu dara nekku ci, loolu dara nekku ci. Ñu xam nga ñun sénégalais, ñun li ñu sonal kalaasu Jimbori gii, ñun politique a ñu sonal. Ñun politique a ñu sonal.
Xoola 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 xoola
Maanaam geste bu jug rek ñu politique ko quoi.
Waaw, ñu politique ko quoi, ñun politique a ñu sonal.
xoola xoola xoola.
Xam nga
Kon
Ndeye
Jimbori nga baal ma tuuti.
kon ñi
Ndeye Gueye, non xoola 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 Ndeye Gueye, Ndeye Gueye.
Merci rek.
jël ko napp bi.
Non, ñaan naa la, ñaan naa la, ñaan naa la. Ndeye Gueye, da nga ma xamee politique man.
Yow ngay politicien bu mag.
Man ban politique nga ma xamee, Ndeye Gueye? Ndeye Gueye, maa ngi doog a nangu sa ñeme yàlla ah.
Politicien nga bu mag.
Wax dëgg yàlla.
Man pare naa ci de, man wax naa li ma xam, pare naa ci, yow politicien bu mag nga.
Yow ku ñeme yàlla nga yow. Non, da nga ciy pare, yow yaay politicien bu mag bi.
Yow da ngay politique, yow da ngay politique.
Yow yaay politicien bu mag bi.
Yow man yow man xam na.
Waaye may ma wax dama kan nga ma xamal, wax ma ko.
Yeah.
Sénégal waxal barki Seexu Tijaan yi nee ma diw ngay àndal. Yow ngay politicien di ànd ak ñoom di yeewandoo ak ñoom di nelaw ak ñoom.
Non, man oh, arrête.
Yow ànd Yow Pape Diop nga faraloon di.
Mooy ban arrêt bu ma sonal waaye. Pape Diop, man Pape Diop lu may far ci moom? Xoola ma wax la dara, ma wax la dara. Politicien, xoola politicien businessman, est-ce que di nga ànd ak moom yow?
Kon kooku businessman la.
Pape Diop di businessman, xoola kaay ma wax la dara, businessman, politicien businessman du ñeme nguur, maa la ko wax.
Da koy ragal kay moom.
Waaw.
Day bañ ay yëfam daanu.
Mais dama ni nga baal ma, du ma lim yëfu jàmbur. Pape Diop ñaata kër la am? Fa bëri.
Mbay du ma ci dugg mbay.
Yaa ngi de, ma wax la benn affaire, xoola ma wax la benn affaire.
Du ma tooñ lay bañ. Waaw.
Politicien businessman kii rek laa ko gisee, naka waa ji nu mu tudd,
Pape Diop nga bëgg a xoolal.
Non, am na keneen, xaw ma nan, Bugaan ak keneen ki nu mu tudd, am na nu mu tudd te tur bi sant bi moo xaw a kii nii, Gracie. Moustapha Guirassy.
Ah, Moustapha Guirassy.
Waaw, ak Bugaan kese ñooy politicien businessman. Moo tax suñ nee xaas ñu dem tëj seen compte yi. Mais politicien businessman foo ko gis défaillant rek. Business bi la ñuy téye.
Donc
xoola, dama ne la biñ nee bëreet laa defal Pape Diop vidéo, boolewaale ci sax Pape Djibril Fall ak keneen ki, ne leen yéen ñii. Fekk boobu damaa gis ñee di fecc ba ni saay, ma ni ñii am na lu ñu yaakaar fee.
Am na koy ñëw de.
Man réew mi laa àndal, man duma politicien de.
Donc en parlant Ci wax na ko léegi.
Yaa ngi dégg. nii kii nii kële. Waaw.
Ci première dame dafay dimbali ay doomi aadama, da leen di jàppale.
Aliou.
Ñii buñ bëggee faju mu faj leen.
Aliou.
Waaw.
Kooku première dame xaw ma.
Waaw.
Kenn fii la dimbaliwul. Ma wax la nu ñuy luy dimbali.
Am na ñu muy Lan mooy dimbali?
Ma wax la luy dimbali. Ma wax la luy dimbali.
Luy loolu?
Bi nga biñ la joxagul alalu réew mi, nga dindi ci sa propre moyen di dimbale. Suñu xaalis lañ la jox.
Ah d'accord, li nga moom lañ la jox.
Waxa rek.
Ah d'accord, loolu.
Dama ni lan mooy dimbali?
Mais bu fekkee jotoo ca ñu jot li la ko nag, kooku dimbali.
Non, mais ba tey tamit moom la rek.
Mais dimbali.
Mais ma déedéet, waa xaara xaara ma wax la.
Waaw, allez-y.
Xaara, li nga war a jox nit boo ko joxee du dimbali. Yaa ngi dégg.
Au moment où nit ki jotu ko.
Wax naa la fii dafa am ñu njëkk ñi niñ daan xoole ak ñu mujj ni ñuy xoole du benn. Xam nga Elisabeth Diouf, même bu daan jox nit ñi xaalis, wax naa la fii ba sonn ne la dafa làqatu woon ci solidarité partage, fondation solidarité partage. Tëgg na mànga tubaabu joor, génne ñu compté li mu gañe ci xaalis, mu ne temps laa gañe. Moom moo tëgg Tyson Moustapha Gueye ni maa gañe lii, teg benn coupe boole Zia Jara. Li ma lay wax nii jàpp ko de. Yaa ngi dégg.
Ñaata deux heures de temps def na ko
Yëkkati ci xaalis daan ci dimbali ay nit. Ndax mën nga ko jam?
Déedéet.
Doo ko jam. Ñii nag seen fondation lu koy raax. Waaw, yow Aliou, yow tamit.
Xanaa ciment ba jekk.
Wax nañ la de. Waaw.
Ba ci yoonu Tëngéej bi.
Waaw.
Bañ a tudd
Non, ciment ndey gee koy raax yow. Yaa ngi dégg, wër di wax.
Léegi Au moment où première dame day dimbale waate ak ñu mel noonu.
Yaa ngi dégg. Day jottali waate.
Ah waaw, amoon, waaw, day jottali waate.
Waaw. Loolu la rek.